Fa xamdan liman fi samaai ila wa fi l ardi ila, summa salaatu wa salaamu ala man usri bihi leyla, sayyidina wa habibina wa shafiana wa mawlana Muhammadun man naala ma naala bihi leyla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki téléspectateurs yi ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy suivre télé bu siiw bi di Baol Times, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tabaarakallahu, fii ci xadara kër maam Thierno Kandji, ci daara ji, ci kër suñu baay Sëriñ Papa Thierno Kandji, baay daara, ñu amal gàmmu mawlud, tabaarakallahu, 2021. Tabaarakallahu, di ñaan Yàlla suñu woy jur woowu, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, moom Sëriñ Papa Thierno Kandji baay daara, ak xalifa bi Sëriñ Mouhamadul Habib, ak mboolem seeni rakk yi nga xamante ne nii ñoo ngi ñooy njabootu maam Thierno Kandji yëpp. Tabaarakallahu, xam naa ren gàmm gi, tabaarakallahu, am na yokkute, ndax initiative bi ñu def bu rafet la, mooy defar ay ndékki pour jox ko mbokki jullit yi, ndax yenent bi jar na ko. Beneen bi ci des dafa am yokkute, ndax bis ni ki tey jii ci la fi suñu maam Serigne Mamadou Kandji radiyallahu anhu jóge woon, di le 18 octobre 1999. Gàmmu ren gi tombeek moom, tabaarakallahu, kon yokkute dafa amaat. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram te Yàlla taas ñu ci barkeem. Ah, gàmmu nag, tabaarakallahu, lu am solo la, ndax yenent bi ci la gane woon àdduna, ñu di ko màggal. Nit ku nekk nag, saay bi at bi nga juddu woon, saay su ñëwee, tabaarakallahu, boo ko mënee feete ngir sant Yàlla, da nga ko def, tabaarakallahu, ak leneen ak leneen. Kon nag yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, amuñu ku dut moom. Moo tax maam Cheikh Alhaaj Malick ne: ala azimu leylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Maam Cheikh Alhaaj Malick daf ne: ala, ala, dama ne ñëpp ne tekk di ko déglu. Azimu, na ngeen màggal. Lan la ñuy màggal? Cheikh Seydi Alhaaj Malick mu ne leylal wiladati, guddi gi nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane woon na ko àdduna. Waaw Maodo, lu tax ñu di ko màggal? Mu ne xisbatan, ngir sàkku tiyaaba, ngir sàkku yiw. Waaye nag màggal gi, ida lam yakun, neem jengoo leen jëm ci lu xaraam, ida lam yakun naxwal xaraami. Maam Cheikh Alhaaj Malick ne adulu, bu leen ko def de, di tàggu pour dem gàmm, di raasaatu baaxul. Gàmmu, Yàlla ni mu jullee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gàmmu, nar na koo màggal, ndax Yàlla daf ne man ak samay état major yëpp ñoo ngi àndandoo di julli ci waa ji. Moo tax mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mu ne nag yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm nag, sallu alayhi, waaye na ngeen julli ci sayyiduna Muhammad. Loolu mooy màggal. Moo tax tabaarakallahu, ku bëgg am yokkute wala ku am bëgg am ak yëkkatiku, del màggal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa maa xalaqa arrahman shay'an li nafsihi siwa sayyidal mahmud wa huwa al habib. Yàlla nee na li ma amal ci univers bi, binduma ko ngir samay jëmm bopp, man Yàlla. Maam Cheikh Alhaaj Maalik day wax de: wa maa xalaqa arrahmaanu, bindut moom Yàlla, shay'an, lenn lenn, lépp loo gis ci univers bi ak lu ko wër yëpp, bind ko li nafsihi, ngir jëmmi boppam moom Yàlla. Ñu ne ko lan moo tax nga bind ko? Mu ne siwa sayyidal mahmud, loolu teralee ko ki nga xam ne sant naa ko, mooy sayyiduna Muhammad. Boo xamul kooku, huwal habib, mooy sama soppe. Kon yént Yàlla Muhammad moom la ñuy màggal. Kër magi diine yi ci réew mi yëpp te aju ci tariqa bi ak ñu ci aji wut sax dañ koy màggal, ndax xam importance su bis bi. Kon nag tabaarakallaahu, bis bi mu ñëwee jamono nag, ca la bekkoor jeex moom yenent bi. Ñu bëri dañoo jàpp ne nag bi bëccëg la ñëw, ñii ne guddi. Maam Cheikh El Hadj Malick ne genn wàll gi ci xaaju guddi gi la génn, geneen genn wàll gi bi fajar gi xaree. Kon yenent bi mënoo ko askanale ne guddi la génn gane àdduna, mënoo koo askanale ne bëccëg la gane àdduna. Kon ñoom ñaar dañ koo séddoo, guddi ak bëccëg. Kon nag tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Bi mu ñëwee jamono la jamono nekk ci leer. Bi mu ñëwee ci jamono, mboolem ñu réeroon gindeeku nañ. Bi mu ñëwee jamono, mboolem situation yi nga xam ne xatoon na, fexe na ba yaatu. Bi mu ñëwee jamono, ci la jamono neex. Bi mu ñëwee jamono, ku jaayoon da nga jar. Ba mu ñëwee jamono, tuddee nañ at moomu atum naataange. Moo tax maam Cheikh Al Hadj Malick ne faxtarratil ardu wal ashjaaru qad xamalat, boobalee at fa summiyal aamu aamal fatxi war rafami. Nee na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee jamono, suuf si yëpp dafa àndandoo daal di génne ay meññeent, garab yëpp commencé naat, dëkk bi ku jaay jaral. Ba at moomu tuddee nañ ko atum ubbeeku ak atum naataange. Kon nag tabaarakallaahu, la ma waxoon léegi, bi mu ganee àdduna, kaaba gi sax daa wane boppam. Waaw, bi mu ganee àdduna, kaaba gi dafa jaayu gauche, jaay droite.
Ñu laaj Kaaba gi, malaaka yi posé ko question ne ko lu xew, mu ne ah, kii sang àdduna ak àllaaxira nag moo gane àdduna. Te zalzalat ustuwaanatin muluki ka kaabatin salaasata ayaamin falam taximi. Yàlla ñu Yàlla fayal mag ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.